Ñu toll. Kon nag am na ñoo xam ne ñu ngi tooñ ay doomu jàmbur. Nekk ci TikTok bi di génn ay photo jàmbur, naan borom casquette bu bleu beeg, borom casquette bu orange beeg. Te dara nga ci xamul. Ndax kenn ci ñun, du ñun société civile, du taskatu xabaar yi, du kenn. Kenn si ñun amagul accès au dossier ku dul takk der yi. Parce que ca début scandale ba, police su Pikine moo yoroon dossier bi. Waaye mu jege mu garaaw garaaw boo xam ne ndekete kilifa yi justice joxe ndigal pour ñu décharger takk deru Pikine yi, jox ko DIC. Kon c'est sérieux, la Division des investigations criminelles. Ñooñu nag pareeguñu. Waaw, kon nag tee ñoo muñ tuuti, xaar ba nga xam ne rapport général bi génn na, comme ni mu génne woon ci kaawu Fatoumata Makhtar Ndiaye, ba mu génn ci kaawu Soxna Binta Camara ak Fatou Kiné Gaye, ba ñu am lépp. Alors su boobaa lu ci waay wax rek, xëy na doo juum. Mais fi mu ne, lu waay wax rek, sa xalaatu bopp la, sa bakken ak sama riirandu. Voilà, te lii dafa sérieux. Am na ay famille yu ñàkk seen mbokk. Ah, ñu ngi ci dëj, te ba dëj ba tey jeexagul. Ku nekk di bëgg a jaay ay Jacques Bauer, ku nekk di bëgg a jaay ay inspecteur Colombo. Ah, waaye yemuñu ci loolu, waaye dañuy tooñaale di tudd ay tur, di génn ay photo jàmbur. Alors am na ñoo xam ne plainte nañu. Jamra ngi leen di encourager d'aller jusqu'au bout. Parce que jàpp sa photo nekku fang ci TikTok bi, tuumaal la lu grave nii. Alors je pense que loolu kenn du ko foye. Voilà, kon nag nañu maanu, bàyyi takk der yi continuer seen liggéey.
Def seen liggéey.
Bu ñu paree ci loolu, ñu teewlu ñun ñëpp procureur, ba xam lu muy àddu. Parce que moom mooy le maître des poursuites. Su boobaa ne après ku mu neex nga daal di apprécier. Waaye fi mu ne, ñun suñu taxawaay, ñun Jamra, mooy ut solution par rapport ak criminalité bi nga xam ne dafa jolliwaat. Par rapport ak rey yi nga xam ne Abdou Ndiaye wax na ko léegi, yematuñu ci di la kar kar ci mbedd, waaye dañ lay fekk ci sa kër, rey la.
Kenn xamul.
Loolu dañu war a ut solution. Waaye kii laa, kii taxawoon na fa ak kii, telle heure la fa ñëw ak moo ko yóbbu ci taxi wàcc ko, suñu yoon newul ci loolu, affaire enquêteurs yi la. Nañ seen nag ñun nu ñu mën a def. Kenn bañ a xeeb sa xalaat. Bu ko defee ña nekk sa boppu état ba mën a taataan, xool yan solution lañ ciy def. Ndax xam nga taxaw seetlu boobu, li tax mu am solo mooy réew yu ne bu ñuy traversé ay crise, dafa mel ni Europe, ci affaire attentat yi ak yooyu. Alors dañuy toog ba yàgg sentir le besoin def introspection. Maanaam mooy taxaw seetlu, xool ban taxawaay lu mbir mi laaj. Lu waral loolu mooy ñun dañu am ay valeur, dañu am ay gëm-gëm yoo xam ne suñu boroom ak mag ñu baax ñi ñoo ko fi jàngale, ñu war ci mën a sukkandiku pour mën a surmonter ay difficultés yu mel nii.
D'accord. Imam, loolu am na solo bu baax a baax. Naam, ki ñu njott que ni wala ku ñu jàpp ne moom moo def meurtre bi, dañ ko jàpp ci Touba. Bi ñu ko dégloo, dégg nga lu mu wax. Moom nee na maçon la, dafa soxla woon xaalis, dem ci Aziz di ko laaj, naam jox ko ko, moo waroon mu def crime bi. Loolu mooy li mu njëkk a wax. Avant ñu ñëwaat ci li nga xamante ni wax nañ ko démb, Sénégalais yi commencé ci ku nekk di ci yee di yàbbi, comme ni nga koy waxee, dëkk bi léegi daa bari ay enquêteurs. Ban jàngat nga am ci biñ ko jàppee, lu mu ne moom dafa soxla woon xaalis, moom moo tax mu jël bakkanu Aziz Dabala ak ki nga xamante ne moom mooy Wally?
Loolu mooy constat bi ñuy defoon rek ci jëye yi weesu, te ma am yu ma si jukki. Mooy puukare. Puukare àdduna jiital nañu ñun Sénégalais yi, ba fi mu ne dootuñu reculer devant aucun scandale. Ndax boo ko seetloo, suñu jigéen ji Fatoumata Makhtar Ndiaye, ki ko def jëye jooju, bañ ko laajee moom itam, loolu la waxoon. Nee na dafa waroon takk jabar, dafa waroon def lii, dafa waroon def laa, te li mu yoroon dafa bëggoon am lu mu ko mottale. Xam nga loolu du ay agresseurs yi ñoo fa ñëw di doon sàcc, waaye ku ko jege la, koo xam ne assistant la, mu di ko yónni muy dama ko ñëw, moo def loolu. Boo seetee kaaw Binta Camara aussi, kooku tam du benn agresseur bu mu dajal rek, déedéet, kenn ku ko doon bëgg la. Ba wax nañu ne sax collaborateur u baayu Binta Camara la. Waaye moom itam seytaane mën ko, mu jóg bëgg def naka su dul noonu ci wàllu siif jigéen, xale bi résister farouchement.
Ba ñàkk ci bakkanam, waaye waa ji la mu bëggoon amu ko. Kooku tam du ay agresseur. Alors ñetteel bi aussi, Fatou Kiné Gaye, kii Pikine, rue 10 prolongé. Moom tamit dañ ko fekk ci place am parce que dafay gérer benn boutique de transfert d'argent. Fa la ko waa ji fekk, jam ko 34 coups de couteau. Parce que moom itam dafa waroon ngénte tey loxoom jotul ginnaaw. Mu soxla woon xaalis. Yooyu yëpp ay puukare ak bakken moo jiital ñooñu.
moom moo ko yaral
Ñooñu def yooyu ñawte fi. Loolu daf ñuy gën a dëggal ci la ñu wax ne mbir mi dafa laaj taxaw seetlu.
D'accord, mbir mi dafa laaj taxaw seetlu. Naam, démb jot nañ dégg source sax ci Seneweb. Biñ ko dégluwaatee moom, dégg nga lu mu wax, nee na Aziz ci boppam yàgg na ko wax pour mu ñëw appartement am. Naam, dégg nga lu mu wax, nee na da ko ne comme il faut ma tëddee la pour mu nga après nga mën la jox, moom mu bañ. Nee na ci loolu moom moo tax mu jam ko, jam ki nga xamante ni moom mooy Waly, ba ñàkk seen bakkan. Nee na moom sax lu mu leen def rëccu ko, ndax comme ni nga ko déggee rek, nee na ay homosexuel lañ. Loolu tamit ban jàngat aussi nga ci am? Est-ce que noonu la waroon mën a fajee?
Waaw, xam nga audition bu amee, loolu en matière pénale ñu ngi ko boole ci lu ñuy wax enquête préliminaire. Alors donc tekkiwul ne la mu wax dañ koy jël comme parole coranique. Voilà, dinañ ko noter, consigner ko ci procès verbal d'audition bi. Waaye après bu dossier bi demee procureur ba procureur jébbal ko juge d'instruction bi, juge d'instruction dafay ubbi lu ñuy wax, nu mu tuddati, benn procédure de bu xaw a gudd sax te muy créer beaucoup de longue détention. Fàtte naa terme bi, xëy na ça va venir. Voilà, instruction. Alors juge bi daal di entamer une procédure d'instruction koo xam ne day gën a xóotal élément yi mu taataan ci enquête préliminaire. Voilà, su boobaa nag ci la juge d'instruction yi mën a dëggal loolu nga wax ne moom la waa ji wax, wala mu ñàkk ko dëggal. Voilà, mais fii ñu toll nii, à l'état actuel de l'enquête, lu ci waay wax sa interprétation bopp la ak say analyse bopp, parce que kenn ci ñun waa DIC woowu la naan la kaay, dossier d'enquête baa ngi, kaay Kon ñoom ñu ngi ko garder confidentiel, di ci dugal des éléments nouveaux, di ci dugal des éléments des sociétés de téléphonie, ndax ñu ngi def loolu ñuy wax bornage.
kaay xool.
Dafa mel ni fi mu nekk nii, bu fekkoon man dama def jéeya ci dëkk bi, daw ñëw Feeling Dakar fii laqatu, enquête bi jot, ñu soupçonné ma, nee ma waaw yow, nu mu tuddati, lii day seetuloo ci. Ma ne non non non, maa ngi woon à 15 heures, maa ngi woon ca Abdou Ndiaye, moo ma invité woon Feeling Dakar. Ñu daal di xool bornage bi, nee ma attention, Feeling Dakar c'est après, waaye jaar nga foofu doog a dem Feeling Dakar, kon loo fa doon wut? Voilà, kon ci yooyu la ñuy wax bornage. Ndax jumtuwaay yoo xarala yi tax na ba suñu enquêteurs yi vraiment dañu xarañ ba macha Allah. Bornage bi, waaye itam am na géolocalisation. Dafa mel ni xale yi defoon film pornographique boobu ñu naan Cirque Noir. Bi ñu yégée ne Jamra porté na plainte, te c'est normal parce que du ñu nangu ku jóg ci kaw wutum xaalis di defar ay film pornographique ak yar doom nu mu méttee, ñëw di gën a yàq xale yi. Alors bañ ko yégee ne Jamra porté na plainte, dañu daw laqatu ji sur la Petite Côte. Waaye ñu def erreur, fàtte fay seen téléphone. Léegi technicien ñoom commissaire Ali Kandé bi yoroon suñu plainte daal di def seeni feem yooyu de bornage, daal di leen localiser ca Ngapparu. Fa lañ leen jàppee. Voilà, kon nag foofu la enquête bi toll. Te amu ci benn conclusion amagul. Voilà, léegi nañu muñ rek, xëy na balaa yàgg waa DIC dinañ ndar képp dossier bi. Daal di ko jébbal procureur.
D'accord imam, loolu am na solo bu baax a baax, mais dañuy dem nag ci ki nga xamante ni moom mooy Nabou Leye, ñu gën ko xam ci ki nga xamante moom mooy Aziz Dabala, mu jege woon ko loolu. Naam, aussi li nga xamante ni jot nañ ko dégg ci li nga xamante mooy libération di journal boobu, nee nañ moment bi nga xamante ni nii meurtre bi mi nga am foofu, moom soriwu leen, parce que moom dañoo demoon cant, léegi ci la koy jël taxi yóbbu ko. Ci jour boobu noonu moom bi affaire bi di am mi ngi woon foofu. Ban jàngat aussi nga am ci Nabou Leye mi ñu naan dafa takk ci yëf yeeg da cee laale ba mi ngi
Waaw, xam nga première audition bi ba mu amee après, xam nga dañ ko bàyyi mu ñibbi.
Voilà, foofu d'après organe de presse bi nga cité léegi, dafa wax ne que moment bi affaire bi am, dafa mu nga woon këram di nelaw. Waaye comme jumtuwaayu xarala yi kenn mënu leen nax. Gars yi def bornage bi ne ko ah, heure précise boobu nga xam ne ci la jëye ji am, yaa nga woon ca place ba. Loo fa doon wut? Voilà, loolu tax nag ñu tegaat ko loxo encore. Waaye jëkkoon nañ ko relâché. Voilà, moo tax man am naa confiance ci suñu takk der yi. Yaakaar naa daal balaa sori dinañu xam fu wànnent di mujj ak i gëtëm, incha Allah.
D'accord Imam, loolu am na solo bu baax, mais comme ni ma la ko waxee rek, bu réew mi musaan toll fii, ñu bari dañuy laajte Jamra fan la nekk. Lan moo tax dégguñu ko ci li nga xamante ni li bi mu amee ba léegi mi ngi am. Lan mooy taxawaayu Jamra ci li nga xamante ne nii xew na ci réew mi? Waaw.
Waa ñiy laajte ana Jamra, ana Jamra, am Jamra ngi nii. Dara.